Mbokk internet di, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne problème mu famille la bu doy waar, boo xamante ne benn xale bu jigéen moo ñu ko fi daal di jottali. Te it xale bu jigéen bi, d'après ni muy waxee, cri de cœur, ndax nag wax dëgg fa Yàlla dafa bëgg ku ko jàppale ci injustice bi nga xamante ne tey seen papa nag mi ngi koy daal di tekk ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy doom bi aawo bi. Metti na torop, ba tax na nag mu bëgg ku leen ci jàppale. Waaye rek di leen fàttali ni aussi émission nettali, comme d'habitude rek, histoire yu extraordinaire yi nga xamante ne comme genre histoire yi la ak histoire yoo xam ne nit mën na cee jële leçon de vie ak du genre yooyu daal la ñu gën a soxla, ay trahison, ay nit koo xamante ne dañ koo bedd, genre yooyu daal émission nettali daal dina koy soxla. Ndaw si nag nee na Yàlla dafa def moom dafa am benn magam bu góor boo xamante ne moom daal bépp coow bu am seen biir kër rek ci kaw magam bu góor boobu lay daal di dal. Maanaam magam bu góor bi daal dafa weex dunk, weex dunk ba nga xamante ne lu problème rëy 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 bu ci takkewul laalewul, wax ji dina wiiree wiiri ba dinañ ko ci daal tudd ci loo xamante ne yoonam a nekku ci. Nee na Yàlla dafa def nag kooru daaw bi ñu génn, moom ak magam bu góor bi ak ñaareelu papaam bi daal di jote. Nee na nag bi nga xamee ne magam bu góor bi ak ñaareelu papaam bi daal di nañuy jote, nee na nag ñaareelu papaam bi daal di dem police, daal di porter plainte magam bu góor bi. Nee na bi mu ko porter plainte nag, ba jour bi nga xamante ne jour boobu la ñu war a wuyu ji, ndax magam bu góor bi dafa amoon jabar. Nee na kii di papaam bi nga xamante ne moo leen sukk jur daa di woo jabaru magam bu góor bi, daa di koy manipuler, ne ko: "Yow yaay jabaram te xam nga ne diw sama doom la, de safa joteeg sama jabar, sama jabar porté na ko plainte. Léegi nag dama lay digal, soo demee police lan ngay témoigner? Li ma la digal nag nanga ko témoigner. Boo ko témoigner, sa jëkkër dinañ ko daal di bàyyi mu ñibbisi." Nee na ndaw si nag, jabaru frère am bi daal di jàpp ne comme kii moo jur jëkkëram te xanaa nag yéenewul ñuy tëj doomam prison. Nee na jabaru frère am bi daal di gëm li nga xam ne loolu la papaam wax. Ndekete yow papaam c'était pour satisfaire ñaareelam, bëgg ñu tëj doom ji pour ñaareelam mën a kontaan. Nee na ndaw si it ndeysaan comprendreul, daal di déglu li ko paa bi wax, mu dem ca police ba daal di témoigner li nga xamante ne loolu la ko papay jëkkëram daal di digal. Bi nga xamee ne nag témoigné na li ko papay jëkkëram daal di digal, nee na Yàlla daal di def police daal di tëj jëkkër ji 3 mois de prison ferme. Nee na nag après la ndaw si doog a xamante ne nag papay jëkkër ji da koo manipuler juste rek pour ñu tëj jëkkëram, ndax nag papay jëkkëram ji li mu bëggoon mooy satisfaire ñaareelam, ñaareelam daal di kontaan pour ñu tëj propre doomam ji nga xamante ne aawam moo ko jur. Nee na coow loolu nag mujjee metti trop, waaye ñu muñ ko rek te jàpp te bàyyi noonu mu sedd, bàyyi ci loxol Yàlla, ba Yàlla def magam bu góor boobu daal di génn prison. Nee na bi nga xamee ne magam boobu génn na encore, ba ñu jàpp ne coow yooyu daal di nay jeex, nee na beneen magam bu góor aussi daal di am jabar. Bi kooku amee jabar, nee na ñu daal di tongtongal kooku moom ak jabaram, ba kooku jabaram daal di dem. Kanta magam bi ñu tëjoon prison moom, dañoo tongtongal jabar ji, nee na ba jabar ji daal di mujjee ñibbi seen kër. Léegi nag mag ji di ko fa fekk. Nee na daal ya kii di wujju yaayam bi ak papaam, lépp rek lu ñu xam ne yaayam bu ko amee xolam dina ci sedd, wala bu amee ay goro, goro yi dinañ ko noppal. Nee na wujju yaayam bi ak papaam dinañu def lépp seen kéemtalaay kàttan pour nag jële fa ñi nga xamante ne ay goro yaayam lañu. Kenn ki moom dañoo mujjee tas sëyam, keneen ki nag mooy ki ñu tëjoon jëkkëram 3 mois, dafa daal di mujjee seen ñibbi seen kër toog fa. Nee na ñu dëkkee noonu. Actuellement nii muy wax ak ñun, mbokku internet di, nee na yaayam dugg na ci cinquantaine d'années, mais ba fi suñu jooni Yàlla tey, yaay ji nee na day liggéey liggéeyu bale ñu di ko fay. Nee na yaay ji sonn trop trop ba nga xamante ne ndax papa ji da koo ginnaawal ndax ñaareelam bi, te it ñaareelam bi moom wax dëgg fa Yàlla dafa ñëw rek pour teg ko finna yaayam ak ñoom ñi nga xamante ne ñooy njabootu yaayam. Nee na ñu dëkkee noonu ba Yàlla nag daa di dogalaat ki nga xamante ne moo topp ci moom xale bu jigéen bi nga xamante ne moo indi nettali bi, émission nettali. Nee na kooku tamit daa jékki-jékki benn bis daa di am ak problème ak papaam, te nee na problème bi mu am ak papaam warul woon a nekk problème, ndax problème bi yëpp mi ngi jóge ci jabaru frère am bi. Ndax nee na dafa am benn bis frère am bi dem kër jabaram. Bi mu demee kër jabaram di fa jote ak jabar ji, nee na Yàlla daal di def magu jabar ji daal di koy xaañ ci bopp, bopp bi daal di toj. Maanaam daal ñu sot ko, daal di koy xaañ ñetti xaañ-xaañ yoo xamante ne bopp bi dafa tojaatoo ay toj yu méttee méttee métti. Nee na nag bi nga xamee ne toj nañu bopp bi, nee na Yàlla daal di def nag ñoom seen wàllu bopp ñu mer, ñu ne ñii ni ñu sotee seen frère bi dafa war a jot nag ñu daal di dem defi médical.
Nee na fekkoon ne jamono yooyu papaam mi ngi Dakar. Nee na papaam daa di ñëw daan ne sa waa kër jabar ji ni ñu tojee sa bopp, porte leen plainte, ma defal la médical, ñu daal di leen di tëj, ndax ñii liñ la def jaaduwul. Moom xale bu jigéen bi indi nettali bi, nee na moom it mu ne ci tonet daan ne ñii kay dañoo ëppal, ndax nag sot nit ki ba toj xaañ ko ñetti xaañ-xaañ ci bopp bi dafa doy waar, ñii dañ leen a war a teg ci yoon. Nee na papaam nag daa di gaawantu dem jël médical bi, daal ci dépensé 20 000 francs pour ñu daal di tëj waa kër jabaru frère am bi. Nee na nag Yàlla def frère am bi dem ci ay ñenn ci ay nitam, ñooñu daal di koy conseiller ne ko kii comme sa jabar la, moom nga doon joteel, ay mbokkam juum nañu, daal di nay toj sa bopp, waaye bu leen bul tojlu say mbokki jabar, ndax nag xalaatal ne ndaw si am nga ak moom njaboot, te it ëllëg du añ du reer, waaye lu mot a sédd la. Nee na nag frère am bi nekk nit koo xamante ne du jàpp mer, te it gaaw naa bàyyi ginnaaw ba ko ay nitam conseiller ne ko jarul muy tëj lu mbokki jabaram yi. Nee na nag frère bi daal di ñëw daal ne papa ji: "Ah papa daal garaawul, bàyyil ma teg lépp ci suuf, bàyyi bàyyi bañ leen a tëjlu, ndax àddina amul solo." Nee na nag papa ji ne ko lu le fait que moom papa ji bëggoon koo jàppale mu tëjlu mbokku jabaram yi, papa ji nag le fait que waa ji daal di baal mbokki jabaram yi, teg lépp ci suuf, nee na papa ji loolu naqari ko, mu topp ci di ci joteek doomam ji naan ko: "Waaw, dama laa jàppale ba fere ci 20 000 francs, nga naan danga leeni baal te Yàlla tax." Nee na nag Yàlla def bi ñu demee police, ñu toog, nee na dañoo waxtaanee lépp à l'amiable nag, ñu daal di ñibbisi. Nee na bi ñu ñibbisee ba fàtte loolu, ndax jéggal na mbokki jabaram yi, buggul woon ñu tëj leen. Nee na nag ñaareelu papaam bi daal di toog si ëtt bi di débat la ñu waxtaanee police, maanaam comme ni nga xamante ne ay genre nit yoo xam ne bu ñu fekkee coow, bu ñu xëyee dañuy toog ci ëtt bi di ci débat. Nee na ñaareelu papaam bi toog ci ëtt bi di ci débat, di ci wax, di ci wax. Nee na loolu nag daal di énervé magam bi. Magam bi mer nag ba daal di dépassé ñaareelu papaam bi, daal ne ko: "Yow, la ñu waxtaanee ci police démb la woon, paase na, paase na, jarul ngay ñëw fii ci kër gi di ko fen." Nee na nag le mot di ko fen boobu magam bi wax ñaareelu papaam bi nag, ñaareelu papaam bi nag daal di ci meraat, daal di dem fi nga xamante ni moo di police. Ma ne ko ca cey, ñii moom bëgg nañu police de, mbirum lacc ñu dem police. Nee na ba mu demee police, daal di nag bind benn plaintam, daal di xawmul nu mu def ak lu mu fa waxal mag ji ba. Nee na daal le lendemain auto police moo daal di ñëw gaare seen buntu kër pour nag jël si ki nga xamante ne moo di frère am boobu. Waaye nee na Yàlla dafa def na frère am boobu bi mu koy wax naan ko li xew démb police jarul nga ci nga koy fen, fekk na boobu waajaloon na yoonam pour bu xëyee rek fajar mu daal di jël oto dem Dakar, ndax maamam bu jigéen fa la nekk te moo ko woolu woon. Nee na bi nga xamee ne auto police gaare na ci buntu kër gi pour jël si frère am bi, fekk na frère am ba moom mu nga Dakar, ndax dem na ci fajar gi, war na egg bu yàgg. Nee na nag Yàlla dafa def yaayam, moom xale bu jigéen bi indi histoire bi, nee na yaay ji ci boppam dafa amee feebaru bopp, ndax nee na am na benn année boo xamante ne weeru koor la tombeloon. Nee na yaay ji dafa xëy benn jour rek daa di sol ay dàllam, génn di dox, di dox, di dox ba ñëpp daw di ko jàpp, mu amee problème mu bopp. Ba nee na weeru koor googu yëpp yaayam Dakar la ko passé, daanaka def na Dakar un an, parce que nag dafa amee woon feebaru bopp. Actuellement nii muy wax ak ñun sax, yaayam ay këyitam ñu ngi tege. Waaye nee na jour boobu ndeysaan bi auto police bi taxawee uniquement pour jël si frère am boobu nga xam ne moo waxoon loolu tante ji, nee na yaay ji dane ko carrément: "Man de wax dëgg fa Yàlla, ba ma gisee auto police ñëw ne dafa jël si sama doom ji, ci saasi rek sama biir bi dafa daw." Nee na nag yaay ji nga xam ne coono bu méttee méttee métti lay daal di dund. Nee na nag Yàlla daal di dogal frère bi moom fekk na mu dem, auto police bi fekk ko ca kër ga, fekk na mu dem Dakar. Nee na loolu moom daal di mujjee naax saay, ndax police ñëw na ba ci buntu kër gi, mais ka ñuy jël si mi ngi Dakar toog. Nee na nag ndekete yoo, ndekete yoo, le fait que mu nekk Dakar aussi dina jaral papaam bi ko sukk jur, ndax ñaareel bi moo ko portoon plainte ci ndax dangay fen. Nee na papa ji nag mu daal di koy jaral, maanaam mu def ay pexe uniquement pour naka daal di sànq doom ji, ndax nee na bi nga xamee ne frère bi mi ngi Dakar, xam naa ñaareel bi dafa woo jëkkër ji, ndax nee na fekk na jëkkër ji mi ngi Dakar, seen papa mi ngi Dakar. Xam naa da ko woo ne ko: "Diw de daf maa wax damay fen, ba pare ma indi fi auto police, fekk na mi ngi Dakar." Léegi nag nee na Yàlla daal di dogal kër gi nga xamante ne fa la frère bi dem, kër maamam la bu jur yaay, bu jur seen yaay. Nee na nag papaam aussi kër maamam boobu jur seen yaay, papaam bu demee Dakar di liggéey, ci kër googu lay nekk. Nee na nekk fa, nekk ci kër sa jabar, sa aawo, te sa aawo boo xamante ne moom nga ginnaawal. Nee na papaam fa lay ne, bu xëyee dem liggéey, bu événement jotee mu ñëw seen dëkk ba ñu dëkk benn région fii ci Sénégal.
Daa di dem nag, daa di ñëw nekk ak ñoom. Nee na bi nga xamee ne frère bi fekk na ko à Dakar, kër maamam, kër maamam bi jur yaayam. Nee na papa ji ñëw toog ak frère bi, ne dafa bëgg a waxtaan ak frère bi. Nee na frère bi daan ne ko: "Yow papa, man awma lu may wax ak yow, comme yow daal wone nga ne sa ñaareel moo la gënal sa njaboot. Wax dëgg fa Yàlla, bugguma waxtaan ak yow dara. Ngir Yàlla daal, bàyyi ma ma jàpp sama njàmbur, nga jàpp sa njàmbur, ndax moo gën." Nee na papa ji daan ne pat. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo, mbokku internet yi, papa ji mi ngi lal ay pexe. Nee na wax jooju mu ko wax nag, le lendemain seen beneen frère mi ngi fa woon, nekk ca place ba ñu am à Dakar. Nee na frère bi ñëw daan ne beneen frère bi ne woon papa ji: "Comme sa jabar moo la gënal sa njaboot daal, jàppal sa njàmbur, ma jàpp sama njàmbur." Nee na frère bi ñëw am ay détails yum ko nettali. Nee na bi mu ko nettalee ay détails, nee na frère bi nag daa di mer, daan ne: "Man daal kenn xeebalu ma wax. Su ma waxee A, ngeen jël A bi yokku ko ne damaa wax A ak B. Su ma waxee B moom, ngeen yokku ci C ba Z. Man lan laa leen def ba kër gi lépp lu ma wax rek dañ may yokkal samay wax?" Nee na nag bi nga xamee ne frère bi mi ngi xultu loolu, magam bu jigéen bi mi ngi woon tamit à Dakar, daa di génn laaj frère bi ne ko: "Lan ngay xultu?" Nee na frère bi daan ne ko: "Demal nga tëddi, bàyyi lii, sama problème la, dinaa ko régler." Nee na nag ci la sœur bi duggee ci biir néeg bi, daan ne: "Maam, tey ngaa woo diw nga waxtaan ak moom, mi ngi ci ëtt bi rek di xultu." Nee na maam ji daal di koy woo waxtaan ak moom. Nee na moom maam ji ñuy waxtaan di waxtaan ba ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne sëmboo say rongoñ di jooy. Nee na frère bi jooy fa jooy yu metti, ndeysaan, ndax naka ne leen papa ji ginnaawalee di ànd ak ñaareelam ba jot na koo tëjlu 3 mois de prison. Nee na nag le lendemain frère bi, ginnaaw ba mu jooyee ba pare, xol bi daal di giif. Le lendemain mu xëy dem liggéey. Nee na liggéey bi nag amagu fa woon sax 5 fan, maanaam mi ngi doon doog a jóge seen ville, seen dëkk, daal di ñëw Dakar, maanaam cinquième jour bi nga xamante ne moom la fa am. Le lendemain bi mu xëy dem liggéey. Nee na bi mu xëyee dem liggéey rek, moom daal yëgul tinul, mbokku internet di, ndekete yoo papaam li muy xëy biir Dakar naan maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, ndekete papa ji liggéeyul. Ndekete papa ji saa yu xëyee rek day dem police, xam di lijjanti, di lijjanti. Xale bu jigéen bi nag nee na xamul lan la papa ji waxal frère bi, ndax nee na li leen yéem ba yéem leen, frère bi cinquième jour bi mu am à Dakar, xëy dem ca place ba dem liggéey, dafa jékki-jékki rek auto police fekk ko ca place ba. Bi ko auto police fekkee ca place ba, daal di koy menotté yóbbu sans raison, maanaam kenn xamul daal lan la def. Nee na nag bi ko auto police menotté yóbbu, nee na nag li leen gën a jaaxal ba jaaxal leen, xanaa nit bu ngeen ko jàppee def ko garde à vue, di ngeen ko téye au moins 3 jours avant ngeen koy jàllale fi nga xamante ne moo di prison pour xool ndax liñ koy accuser dëgg la wala du dëgg. Waaye nee na nag frère am bi deful ca garde à vue ba 24 heures, amu fa sax 72 heures, 24 heures sax amu ko fa. Police daal di koy defeere, jàllale ko fi nga xamante ne moo di Rëbës. Nee na ba pare nag mayuñu ko benn sens mu wax ak ay mbokkam, kenn xamul ke gisul benn mbokkam, gisu ko benn xamul. Nee na sax Rëbës bi sax ci ay dégg lañ ci am, maanaam benn mbokkam gisu ko, benn mbokkam xamul, mayuñu ko sax bu dee dafa war a woo ku koy avocat bu koy layal, maanaam daal mayuñu ko dara. Rakk ji nag nee na lan la papa ji war a sosal frère ba ca police ba, ak lan la war a waxal frère ba ca police ba, police yi doxalee noonu, jël nit jàpp ko, fekk palaasam jàpp ko, garde à vue ko, même moins de 24 heures ngeen defeere ko à Rëbës, nanguwu leen benn mbokkam jege ko, nanguwu leen benn mbokkam seetsi ko. Nee na loolu nag moom question bi muy posé wu mooy lan la papaam wax ca police ba bu police yi daal di doxalee lu ni mel. Nee na nag li ko gën a jaaxal mooy frère am bi nga xamante ne tey moom la papa ji tëjlu nii ba ñu jàllale ko Rëbës, ba ñoom mbokk yi mënuñu koo gis, mënuñu koo teg bët. Nee na frère bi daal lii rek la ko papa ji di enee. Ay temps moo doon joxe dépense. Bi mu demee nag ba gis ne papa ji dafa ginnaawal yaayam, ginnaawal ñi mu bokkal ndey ak baay ndax ñaareelam, nee na moom it mu daal di téye li mu yor. Nee na nag papa ji nag benn affaire la ñu seetlu ci moom: su frère bi téyee loxoom, nangootu la joxe dépense wala nangootu la jox ñaareelam bi xaalis rek, nee na papa ji day fexe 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 ba daal di koy tëjlu. Nee na nag ñoom loolu affaire bu leen nakkari la, ndax frère bi daal ni ko papa ji singalee, soit muy liggéey di jox papa ji wala muy liggéey di jox ñaareel bi, papa ji may ko jàmm. Mais une fois mu liggéey, nangootu la jox papa ji, nangootu la jox ñaareel bi rek, papa ji dina fexe fexe def ay mën-mën ak lijjanti yéeg wàcc ba daal di koy tëjlu kaso. Nee na loolu naka lu leen metti la. Beneen bi aussi, ba fii muy waxee ñun, mbokku internet di, nee na yaay ji xamul ne frère bi dañ koo jàllale ca Rëbës, ndax nee na yaay ji dañ ko koo nëbb, ndax jour bi frère bi di jóge seen dëkk di dem à Dakar, da koo tàggu ne ko: "Yaay, damay dem ci sama maam."
Maam boobu nag moo daal di jur yaayam. Nee na ba tax na yaay ji moom ba léegi kenn nangu ko wax ne diw nekkul ci maamam, mais dafa nekk Rëbës. Ndax nag ku ne xam na ne nee na yaay ji dafa amee woon feebaru bopp ba hospitalisé lu tolloog un an à Dakar. Nee na nag loolu tax na actuellement nii ñu ragal koo wax ne doom ji mi ngi Rëbës. Dañ ne ko rek doom ji mi ngi ci maamam, maanaam yaayam bi ko sukk jur moom seen yaay, dañ ne ko doom ji mi ngi foofu. Nee na nag beneen bi ci topp mooy ñoom ñi nga xamante ne ñoom la seen papa njabootee, musuñoo gis fu leen seen papa taxawoo, ñu seen bët xonk, seen papa yëkkati dërëm wala ñaar dërëm daal di leeni may. Ndax nee na rakkam bi nga xamante ne moo mujjee juddu, actuellement nii xale la bu amee ay 14 ans ci la yem wala sax 12 ans. Nee na rakkam jooju moom ndaw si indi nettali bi, xale bi ci moom la nekk. Waaye nee na mu ngi rappelé wu papaam, xale bi mus na feebar à Dakar. Ne papaam woolu ko ne ko diw dafa feebar, waaye bu subaa na nga fexe ba yóbbu ko hôpital. Nee na waaye papa ji ca wax ja la yem, yëkkatiwul 15 jox ko ne ko yóbbul sarak hôpital. Te nee na kooku mooy caat ci diggante papaam ak seen yaay, ñoom ñi nga xam ne aaw bi moo leen jur. Nee na nag mbokku internet di, frère bi ñu ngi ko war a àtte le 3 avril bii di ñëw, maanaam bu ñu woree ba ca ginnaaw suba ga la ñuy àtte frère bi. Nee na nag comme frère bi ñu ngi ko war a àtte le 3 avril prochain, muy sàkku nag internet yi ak autorités yi ak képp koo xamante ne rek bëgg ngeen koo jàppale ci lii magam ji di dund, ngeen jàppale ko ci ngir jëmmi rasulilaay. Nee na nag pare na pour joxe li nga xamante ne moo di numéro téléphone am pour képp ku ko bëgg a jàppale, dina la déglu ak conseil boo koy mënti jox. Te it internet yi nee na mi ngi xaar seen conseil ci commentaire yi, waaye it pare na pour joxe numéro téléphone am ci képp rek koo xamante ne pare nga pour jàppale ko nag ba frère am bi daal di génn ci situation yu mu nekk. Te it ngeen dimbali ko ci koo xamante ne ndeysaan saa yu joxewul rek dinañ ko fexeel ba daa di koy tëj. Saa yu joxul papaam xaalis, joxul ñaareelu papaam xaalis rek, papaam dina fexe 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 ba daa di koy tëj. Nee na loolu daal la indi, mbokku internet yi ak autorités yi, ngeen jox ko ci xel ak xalaat. Te it ci commentaire yi mi ngi xaar seeni conseil. Waaye tamit li nga xamante ne moo di képp ku pare pour woo ko téléphone, jox ko ay idée pour nag ñu mën a jàppale frère am bi, nan lay def daal ba mën a rëcc ci girifu papaam ak tantam bi di wujju yaayam bi, ngeen dimbali leen ci te Yàlla tax. Ndax nag koo xam ne à chaque fois ñu tëj la kaso, chaque fois ñu tëj la kaso, te tëj kaso yi ñu lay tëj kaso yëpp mooy joxoo sa papa xaalis wala joxoo sa wujju yaay xaalis mooy waral ñu lay daal di tëj. Beneen bi mooy nee na yaay ji ndeysaan ins bi feebar bi ak situation yi muy dund tax na daal ñamewuñ koo sax wax ni ko diw mi ngi kaso. Te nee na li ci gën a daw yaram mooy yaay ji boo ko laajee ana diw, mu ne la diw mi ngi sama kër yaay, mi ngi ci maamam, maamam la ma tàggu ne mi ngi fa dem, te fekk ndekete yoo diw mu nga Rëbës. Nee na nag ba mu nekkee Rëbës ba tey, ñoom ñi mbokk yi kenn ci ñoom réussirul pour teg ko dëgg, pour teg ko bët plutôt. En tout cas ñu ngi xaara àtte bi nga xamante ne moo war a am le 3 avril après Korité bi incha Allah. Muy sàkku nag bépp autorité bu ko mën a jàppale ba papa ji du defaat ay pexe ba buñ ko àttee frère bi ñu koy delloowaat Rëbës te deful dara. Wax dëgg fa Yàlla, dafa ñaan leen dimbali ko frère bi bu génnee Rëbës, buñ ko àttee le 3 ñu daal di koy libéré, ndax it deful dara. Waaye la papa ja wax prison police yi daal ba ñu defee ba ñu doxalee ni frère bi daa violé ay luwaawam yépp daal ba daal di koy déféré moins de 24 heures ci garde à vue. Nee na ñoom question boobu la ñuy posé wu. Bu dee yéen internet yi xam ngeen ci dara, ngeen wax ko ko, ndax nag kenn mësul gis bi ñàkk jox respect doomu aadama, maanaam enquête ñu ba xam ndax li ko papa ji waxal dëgg la. Maanaam daal ñoom li papa ji war a inventé ba mu jar lii, ñoom loolu moo leen jaaxal. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, ku am nag loo conseil xale bu jigéen bi nga daal di koy conseil, ndax nag mi ngi nii li may wax rek ndeysaan moo tax des fois Yàlla nañ Yàlla musal ci jigéen bu bon. Bu dee histoire bi nii la demee, bu dee ñaareel bi tamit lii mooy mission wam. Am na ñoo xamante ne ndeysaan Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, parce que ñoom seen àddina yépp bu ñu duggee ci kër seen intérêt la ñuy xool, maanaam nu ñu def ba tàggale nit ak nit, nu ñu def ba tàggale nit ak njabootam. Parce que des fois da nga naan est-ce que lii tayeef la? Ngay juree sa taaw bu góor nga bëgg a remuer ciel et terre pour nag daal di koy tëjlu à cause ndax sa ñaareel. Ah, loolu moom da nga naan est-ce que waa ji moo ko tey? Am na jigéen ñoo xamante ne li leen wujje jaral moo ko jarul. Nit ki mun ngaa défendre say cause, Défendre say cause mooy maanaam booy sëy, bëggoo sa jëkkër minimiser la, bëggoo mu won la ginnaaw, mais nag tegal lépp ci yoon, bul liggéey kenn, bul toroxal kenn, bul def leen. Est-ce que xam nga ne nga défendre say cause, nga gagné ko ci sincérité, maanaam ci loo xamante ne defoo kenn, tooñoo kenn, loolu yow sa wàllu bopp boo wéetee di nga fier ci sa bopp. Waaye wujje ñëw fekk nit ak njabootam nga ne ilaa dee di nga leen tàggale, ndax lan? Da koo jar. Defal li nga war a def. Boo defee li nga war a def, di nga sa jëkkër du la sori, dina la jege. Nit ki lu la sincérité mayul wala lu la def ba mu baaxul, am na meilleure façon boo mun a séduire sa jëkkër mbaa nga téye ko sans autant nga koy dëddale ak njabootam. Xam nga ne ku jàpp taawam bu góor di ko tëjlu, bii mooy deux fois nga di ko tëjlu, ba bii moom gën a exagéré, parfois da nga naan est-ce que waa ji moo ko tey? Waaye nag Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, di ñaanal góor ñëpp, parce que góor ñi ñoom polygame dañ koo bëgg, waaye polygame yi ñuy choisir, Yàlla na leen Yàlla booleeg ay jigéen yoo xamante ne seeni lépp ci teey ak ci ndal lañ ko def. Parce que nag boo choisir nekk góoru jabar yu bëri, Yàlla nattu la ngay takk di takk ba takk ku négatif, mu ñëw tasaare la ak sa njaboot, tàggale la ak ñépp. Loolu xam nga ne benn góor bëggu ko. Malgré nag bëgg nañu jabar yu bëri moom, mais bu ñu sañoon dañuy am jabar yoo xam ne dañuy ñëw sëy si, duñ leen tàggale kenn, ñépp ñu leen fekkeel, ñu jàppale leen, ànd ci ak ñoom, lu ñu bëgg ñu bëgg leen ko. Waaye nag malheureusement ndeysaan, ñoom it bu ñuy dugg dañuy dugg ndax mbëggeel, mais ay victime la ñuy mujjee doon. Ndax xam nga ne tey ku dem ba ñu jaxase sa xel, nga jàpp sa taaw bu góor di ko tëjlu ay te tëj boo xamante ne amul benn raison, parfois da nga naan lii est-ce que tayeef la? Mais nag Yàlla baax na. Mbokku internet di, ndaw si nee na ngeen daal di koy jàppale bu baax a baax nag pour frère am bi buñ ko àttee le 3 avril bii di ñëw, incha Allah, mun na daal di ñibbi, continuer waat ay activité am. Mi ngi noonu, di leen masaw bu baax a baax. Yàlla na Yàlla yokku sutura yi, may sa yaay mu tane bu baax a baax. Yéen njaboot gi aussi ngeen taxaw fas yéene jàppale seen yaay nag, comme ni nga ko waxee, comme am na 50 ans, ngeen teggi ko bale bi aussi, parce que nag mag bu dem ba am foofu di wër di bale dafa daal di xaw a metti. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne saa su nekk rek ñu ngi bàyyi xel émission bu am solo bi, ku ci mel ni Absa Diop fële ca Italie, Baye Moussa Diop États-Unis, waaye nuyu tamit El Hadj Thiam Italie, nuyu tamit El Hadj Thiam Atlanta plutôt, Cheikh Thiam Italie, waa El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, damay jaawale. Nuyu tamit ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé fële ca Belgique, waaye nuyu tamit ñi nga xamante ne ñu ngi faree rek ci commentaire yi saa su ne rek di wax ay wax yu am solo. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, bàyyi ma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye nuyu suñu maam a Tabara Jenn Pikine ak tali bu mag. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Di leen wax bonne fête.